Haaja fi lqalbi kulla shajwin dafinin mawlidu cheikh inda Tayba Ñaseeni. Cheikhaani man na abba radiallahu anhu di kenn ci kàngam yi nga xamante ni ñoom ñoo ànd ak Cheikh Ibrahima Niass radiallahu anhu, liggéeyal ko, jëloon seen lépp jox ko ko. Mu nekkoon shérif bu wér ak càllala ci Yenent bi sallallahu alayhi wasallam, nekk sëtu Mawlaaya Cheikh Mouhamadul Xaafad Ashinqiti mi nga xam ne moom moo njëkk a dugal tariqa tijaani ci Afrique noire. Muy woy juddug Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu ca Tayba Ñaseen, ci qasida bi nga xamante ni baytu bu njëkk bi moom la taaliba Baay yëpp di bégee ci jamono yi. Waaye wax ji daf di wax joo xamante ni bu ñu firiwul li ko waral, wax ji du neex a dégg. Cheikhaani nee na haaja feeñal na, wala haaja yëngal na, fil qalbi. Fi'l bi fi'lu maadi wu yëngatu na la, waaye ci kanam ci ngay xam ne maanaa bi mooy yëngal na. Haaja yëngal na, fil qalbi ci sama xol, kulla shajwin dafinin, bépp nëx nëx, bépp naqar, bépp tristesse. Mawlidu cheikh yi, li ko yëngal nag mooy juddug Cheikh Ibrahima ca Tayba Ñaseen. Lii moo tax ma ne wax ji buñ ko firiwut du neex a dégg, ndax juddug Cheikh Ibrahima mbégte la, juddug Cheikh Ibrahima texe la, kontante la. Waaye li tax moom mu ne loolu juddu googu yeena ci sama xol bépp naqar, bépp tristesse, li ko waral boo ko xamee rek dootu la yéem. Moom la arab yi di wax ne ida urifa sababu batala al ajabu. Dafa ànd ak Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu ca Tayba Ñaseen, ñu dem ba fi nga xamante ni fa la bàyyi gane àdduna. Bàyyi ne ko haada mahallu masqati rasi, fii nii mooy fi ma gane àdduna. Mbir moomu am jeexital ci xolu Cheikhaani mën na abba, ndax bërëb bi ni mu mel ci pënd, ci rafle, ci tumuranke, macha allah, loolu am jeexit ci xolam, ci xam ki nga xamante ni moom moo fi génnee mooy kan. Moo tax ci biir qasida bi di nga gis fu muy wax ne fa in kunta xaamilan fa innaka baa'u baarizun minka kullu ra'in wa siini. Bu fekkee ne yow bërëb bi ku tumuranke nga, fa innaka baa'u, xamal ne yow yaay dellukaay bi, yow ku màgg nga, ndax baarizun minka, ci yow la feeñee, kullu ra'in wa siini. Bëgg am xaafiya bi moo tax mu ne kullu ra'in wa siini, waaye kullu siinin wa ra'i bi maanaa bépp sirru mooy siin ak raa, bépp sirru ci yow mii la fenkee barab bii nii. Waaye pour xaafiya bi moo tax mu ne kullu ra'in wa siini. Kon bu ne haaja fil qalbi, parce que mawlidu cheikh moom mooy nekk faa'il bi, nu mu tudd, kulla shajwin dafinin nekk mafuul bi. Kon li nga xamante ni moom moo waral sama xol bi am nëx-nëx, am naqar bi, mooy juddug, mooy palaasu juddug Cheikh Ibrahima bi ma gis ni. Waaye du wut ne juddu gi ci boppam moom moo waral xol bi am nëx-nëx, waaye tristesse bi mu àndal dara waralu ko lu dut bërëb bi ni mu demee radiyallahu anhu.